L'équipe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent ramadan.
Asalaamaaleykum mbokki internet, soppe yi ak téléspectateur yu TMS TV, amati mbégte di jàkkaarloo ak yéen ci télé bi feeñal lépp lu nëbb. Waaye nag nuyoo bi ñu ciy jiital le khalife général, le PDG El Hadji Thierno Moule Sow. Tey nag nekk li nga xamante ne ni mooy 19e jour ci weeru Ramadan bi. Kër El Hadji Thierno Moule Sow nañ ko dooree ci premier jour bi ba ci 19e jour bi, dara changé wul. Chaque jour ak menu bu bees, chaque jour ak préparation. Léegi nag ñu daal di dem fi nga xamante ne ni mooy waañ bi, ñu daal di leen di wan li nga xamante mooy menu bi nga xamante ni kër Alaaji Thierno Moule Sow, l'homme social, borom 111 millions yi, tegaat ci yeneen 5 millions di waa di 116 millions, mu jagleel ko ñi nga xamante ni mooy waay jaamu Yàlla yi. Tey nag ñu xool ci ndigalam menu bi lan la, comme lan la wax, ñu daal di koy jox képp ku nekk ci tali bi, képp ku nekk ci hôpital bi, ñëpp ñi nga xamante ni seen famille sax la ñuy àndal ñëw. Bu ñu daal di dogoo ba pare ci xéewal yi muy joxe, nga daal di dem ñibbi. Sëriñ Fallou, ñu dem ci waañ bi, ñu xool lan la menu bi tey.
Maaleykum salaam.
Ajarat laal la ki nga xamante ne nii nag nee naa la ndogu kër Alaaji Thierno Moule Sow kenn dootu ko fi présenté, ndax moo téye li nga xamante ne nii mooy waañ bi. Laal la, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Anta. Maa ngi si jàmm.
Laal la, tey lan nga ñu présenté ci menu bi?
Waa, tey kii la ñuy defar, sauce corned-beef. Sauce corned-beef la ñuy def, defaale pomme de terre, def si frite, defar mayonnaise, travailler mayonnaise bi en même temps, defaraale chocolat ak beurre yëpp. Waaw, xam nga am na ñoo xam ne bëgg nañ dog ñu am lekk lu am sauce, am ñoo xam ne bëgguñu ndogoo lu am sauce, dañuy bëgg beurre wala chocolat wala mayonnaise. Loolu tax dañuy defar façon yëpp rek, nga ni ki bëgg mayonnaise dina si yëg boppam, ki bëgg ndogoo lu saf dina si yëg boppam, ku bëgg itam beurre itam noonu.
Dafay mel ne kër Alaaji Thierno Moule Sow da ngeen tëddee njaaxaanaay, bëgg ñëpp, da ngeen bëgg waaye Yàlla bu nekk lépp li mu bëgg rek bu ñëwee ba fii fekk ko fi.
Waaw, loolu la ñuy def, ndax su kilifa gi moom loolu la bëgg, macha Allah. Moom bu demee ba génne ay millions, dafa bëgg ñëpp yëg ci seen bopp. Ku nekk xam nga duñ mënoon na di def ne chaque jour def leen benn façon rek, mais duñ ko def chaque jour, dañuy changer. Bu tey ñu def ginaar, suba ñu def sauce corned-beef, mais à chaque fois buñ defaree sauce rek dañ koy accompagner waale ak leneen, ndax du ñëpp bëgg di ndogoolu niin. Chaque jour mbana bi la ñuy defar. Yii da koy ëpp, parce que suñ toggee mbana ba pare, pour ñu séddale ko dañuy mujj def ay six plats. Non, duñu def corned-beef kese, dañuy def tey corned-beef, suba ñu def ganaar wala ñu def sandwichu yàpp wala foie. Non, même jour bi moom dañuy togg benn sauce, accompagner waale ko ak yeneen. Comme ni ma la waxee rek, xam nga du ñëpp bëgg, ndax am nañu bëri dañoo amee estomac, mënuñu ndogoo lu niin, du leen arrangé. Moo tax dañuy obligé defaraale beurre, def chocolat ak mayonnaise pour mu àndaale ak sauce bi. Waa, waaw.
Ajaratu Marème Faye Sall, yow mi nga xamante ni à chaque fois yaay gunge soxna Lalla ci waañ bi, li nga xamante ni mooy addiya doole bi, tey ñu fekk la rek ngay defar. Ci lan ngay defar yow?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Soxna Anta, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar kilifa gi, borom King of the King, di nuyu ko, di ko ziar bu baax a baax baax. Thierno Moule Sow, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, moom mu ñu boole fii, ma ñu daje fii, macha Allah. Waa, ñu nekkoon ci waañ bi, instant yi maa ngi nekkoon ci mayonnaise bi di ko defar, waaw.
Mayonnaise bi yow nag nan nga ko defaree? Yaa ko defar sa bopp? Dafa mel ne da nga cee def yeneen i feem quoi ci sa mayonnaise bi.
Waaw, xam nga mayonnaise dafa lewet, boo ko indee foog nga travailler waat ko. Waaw, defaat ci yu koy safal daal, macha Allah. Waaw, tey dañoo defoon sauce corned-beef lañ def ak mayonnaise ak chocolat ak beurre. Waaw, loolu lañ defar tey.
Man damay gis ne kër Alaaji Thierno Moule Sow, comme ni ko sëriñ bi bëggee fonk doomu aadama, yéen itam noonu ngeen ko fonkee, parce que lépp lu ngeen di def day may gis ne da ngeen ciy dem au fond, def ko ba mu baax, macha Allah.
Waaw, macha Allah, suñu sëriñ lu ñu jàngal rek loolu la ñuy def, macha Allah. Suñu sëriñ daf ñoo wax ne ñu jox doomu aadama yi ñu lekk, macha Allah. Moo tax ñun tam buñ koy def dañ ci ànd ak xol bu laab ak xol bu set, macha Allah. Ndax moom ndegam moom moo génnee xaalisam, te xaalis mu saxee si xol ne ñu defar leen bañ baax, comme ñun ñuy defar war nañ koo defaral ba mu baax, macha Allah.
Li ñuy defar lépp li nga xamante ne nii rek aajoon na rek pour lekk ak naan rek, dañ koy defar, macha Allah, pour jox ko doomu aadama yi pour ñu mën cee xéewalu, macha Allah.
Jërëjëf Ajaratu Marème Faye Sall, la première dame. Nee naa ko moom mooy borom ñuulaayu kaaba gi, moom la Senghor way, macha Allah. Mbokku internet, soppe yi ak téléspectateur yu TMS TV, ba tey ci biir préparation bi, comme niñ leen ko wanee ci biir fi nga xamante ne ni mooy waañ bi, waaye itam dañ leen di wan ki nga xamante ne ni mooy le président, moom mi nga xamante ne ni nee naa la à chaque fois dafa am benn force boo xamante ni daf ko gën di am ci organiser li nga xamante ne moom mooy ndogu yi kër Alaaji Thierno Moule Sow. Tey nag ñu daal di koy jébal kàddu gi, mu wax ñu organisation bi naka lay gën a wéyee, parce que dañuy gis ne kër yu bëri boo demee ci ndogu, premier jour bi ak 10e jour yi rek ngay gis organisation bi ak joxe ndogu beeg yooyu, waaye ñoom chaque jour organisation bi day gën a yokk, chaque jour lim bi day gën a yokk, chaque jour aussi menu yi day gën a baax.
Waaw, macha Allah, soxna Anta, maa ngi lay nuyu di la ziar, di jiitoo nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom boto Allah Muhammad, borom baatu baatin, borom kum fayakum, borom samsi samarusi, buuru jinnay. Di nuyu la princesse Madame Sow, la reine, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu prince Moulé, le futur des rois, di ko ñaanal jàmm, gudd fan bu ànd ak wér bu yaram. Yàlla Yàlla romb génération yëpp, wala Yàlla fu mu fekk papa, Yàlla na romb foofu si barke Yàlla ak yeneen bi ak ñett Thierno Moule Sow. Di nuyu Ajaratu Mariama Camara, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Soxna Ummi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu la sécurité, tout le personnel, macha Allah. Di nuyu jinnay, di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement et l'entraide nationale, di ko dale si vice président bi ba suuf, surtout membre yi nga xamante ñoom laa jàkkaarloo ni, mel ni Marème Sall, macha Allah, première dame, mel ni Soxna Ramtoulaye Dieye mu ngi fi, macha Allah, Soxna Ami Koli à la communication, Soxna Rama Diouf mu ngi fi, madame Babou ñu ngi fi, Ajaratu Mariama mu ngi fi, macha Allah, ñoom Soxna Ramtoulaye Si, macha Allah, ñoom Soxna Astou Diop, ñoom Yatma ñam, macha Allah, vraiment, ak yeneen mbokk yi nga xamante ñu ngi fi di jàpp si liggéey bi, mel ni waa Mourtani, macha Allah, ñoom tam ñu ngi si waar bi, waa Fouta, j'espère, macha Allah. Mariama Diallo qui fait partie de Darou Laye International, moom tam ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax baax. Di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye bu international, di ko dale si président bi Ousmane Sam Samaru si boo suuf, bàyyi ma si kenn, macha Allah. Di nuyu association Sénégambie Moule, di ko dale si présidente bi Soxna Mariatou Mané, macha Allah. En même temps am nañ fi benn représentant bu nekk si Darou Laye bu Sénégal bi, mooy Fatou Mané, moom tam moo nekkoon si waañ bi, ñu ngi koy nuyu ko di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Di nuyu aji secrétaire bi, di ko ziar, macha Allah. Di nuyu yëpp daal, bàyyi ma si kenn, di nuyu ànd jàmm yëpp, waaw, macha Allah. Vraiment di sawal si question li nga ma laaj, wàllu organisation bi. Waaw, gis nga ne organisation bi, macha Allah, mu ngi jaar yoon. Donc lépp dañ koy teg si yoon, si ndigal suñu sëriñ bi, suñu sang bi, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, macha Allah. Ma andi si noonu ak Moule Moulay, macha Allah. Moule Moulay aussi nekk ay taalibe yu déggu, macha Allah, bugg sëriñ bi boo mu jekk takk, macha Allah. Ñoom tam ñu jàpp si liggéey bu baax a baax, parce que jour bu nekk dañuy passe chaque jour di dem aller retour, ñëw jàpp si liggéey bi, ñu def seen liggéey comme lu ko waree, macha Allah. Ñu respecté aussi règlement kër gi, parce que xam nga kër kilifa moom soo ñëw dafa am ngay comporto, macha Allah. Loolu tam gis naa ne ñu ngi koy respecté, macha Allah. Saa bu ñu defee seen liggéey bi, ñu ngi defar ba mu baax, après ñu dem seen yoon, su suba après ñu ñëwaat jàpp si liggéey bi. Organisation noonu dañ koy partagé, parce que am na ñi nga xamante dañoo nekk fale si suuf, ñoo gérer wàllu café bi. Donc ñoom Matar, ñoom Adama, ñoom Mamadou, ñoom yëpp ñu ngi foofu ak suñu beneen mbokku taalibe bi nga xamante fan yi la ñëwoon jébbal, mu ngi foofu di jàpp si liggéey bi. Ñoom Mamadou aussi ñu ngi foofu, macha Allah. Donc am ñi nga xamante aussi ñu ngi si waañ bi, lu mel ni Soxna Lalla Diagne, toujours mu ngi si waañ bi, macha Allah, ànd si ay Seyda Ndeye Marème Ndiaye, ñoom Marème Charles, macha Allah, ñoom Fatou Mané, ñoom yëpp ñu ngi fii si liggéey bi, macha Allah. Soo ñëwee noonu ci kaw fii aussi, vraiment taalibe yëpp, képp kuy ñëw, vraiment da nga ñëw fii nga jàpp tak tàndarma yi ba pare, après ñu dagg mburu yi, soos ko li ñu ko war a soosé. Suñ ko soosee ba pare, ñu dugal ko si sachet bi. Donc su ko defee, incha Allah, balaa heure bi di pare, ñu pare lépp, macha Allah, ñu teg ko à côté, ñu ñëw nettoyer fi ba mu set, xaar suñu sang bi noonu, suñu sëriñ su ñëwee, xam ngeen ne lépp Yàlla ak yeneen type la, macha Allah, ñu daal di koy zikral Yàlla, macha Allah, yëkkati tur Yàlla. Loolu mooy fexel xolam, loolu da koy bégloo. Moo tax tout saa bu nekk dañ koy def Macha Allah. Donc su sëriñ bi ñëwee noonu, suñu defee loolu ba pare, mu jox ñu ndigal, après ñu wàcce mburu yi. Suñu wàccee mburu yi, heure bi su jotee, mu joxe ndigal pour ñu commencé séddale bi. Suñu séddalee, donc ta ñi fi ñëw aussi pour jël si maanaam ndogu bi, ñoom tan dañuy ñëw ak yar ak tey, macha Allah. Ñun tan jox leen avec respect aussi, macha Allah, parce que xam ngeen ne sëriñ bi léppam vraiment il est direct, donc buggul kuy tricher, macha Allah. Maanaam ñi nga xamante dañuy ñëw jël si ndogu yi sax, dañ leen si bàyyi xel, parce que am na ay kale yi nga xamante dañuy jël cinq mburu, six mburu, am ñi nga xamante amuñu. Sëriñ bi ne loolu du yoon, moo tax de tout saa bu nekk dañuy nekk si vigilant. Sëriñ bi nee na léegi nañ préparé yëpp, képp ku xamante ne defi ndog mu toog. Su toogee, après ñu jox kenn ku nekk. Soo munee lekk sa mburu, dañ lay jox nga lekk ko sur place, mais pour jël di yóbbu am ñi amul, loolu moom d'accord ñu si, macha Allah. Ndax sëriñ bi moom dara dara tak ko jóg bu dul jàppale jaamu Yàlla si zaahir ak si baatin, macha Allah. Donc gis nga ne keroog bu mu jógee fii, dund bi nga xamante moom la doon jënd pour askan bi, muy lu demee si sukkar koor, képp ku fi ñëw am na, macha Allah. Mais amoon na tout dernier, donc mbooloo bi commencé indi ay désordre bu sëriñ bi demee. Donc ma xam ne ah, loolu moom du yoon, parce que dañoo waroon toog fu ñu toogoon bu sëriñ bi nekkee, macha Allah, ñu joxe ko si yar ak tey, si yar ak teggin, macha Allah, kenn ku nekk am wàllam. Bu mu commencé désordre, si laa leen annoncé ba ne leen nañu toog, ñu def ndànk, ñu jox leen si yar ak tey. Ma gis ne ñoom nanguñu loolu, macha Allah. Après ñu daal di indi ay désordre, si laa wax ne sécurité ak taalibe yi fi nekkoon nañ jël ceeb yëpp, ñu dugal ko ci biir. Donc bu ñu ko dugalee, après ma woo sang bi, ma explique ko amoon na ay désordre, mu ne ma ah, donc kon ke noonu la, amul problème, léegi bàyyi leen ko foofu. Léegi après, toute façon moom mooy jëlaat yeneen décision aussi. Donc def naa ne lu mu war a jóg si année bi moom joxe na ko ba pare, macha Allah. Dañ koy sant rek, di ko ñaanal jàmm, macha Allah, bàyyi ko ak suñu borom, moom moo ko mën a fay, mu fayal ñu ko, macha Allah. Donc ñu Moulé Moulé noonu ñu ngi si ginnaawam, macha Allah, duñu tayal, duñu sonn, macha Allah. Fépp lépp lu ñu wax loolu la ñu def, lépp lu ñu tere aussi dañ koy bàyyi, incha Allah.
Alseyni, dama seetlu aussi que dafay am ay nit yoo xamante ne ni dama lay fekkante ak ñoom fii, ma laaj leen, ñu ne ñoom ci koñ bi la ñuy dëkk, waaye dañu gis lu baax li El Hadj Thierno Moule Sow di def, ñoom ñu bëgg di ñëw di jàpp ci liggéey bi.
Waaw, macha Allah, loolu tam da siy am, parce que xam nga ne sëriñ bi lu muy def vraiment aduna bi yëpp ñu ngi koy waxtaanee, ndax vraiment lépp da koy jaaral si yoon, teg ko si yoon siraatikal mustaqim. Maanaam képp jullit nga xamante vraiment bugg nga lu baax, macha Allah, bugg nga ñëw barkeelu. Am na ay taalibe sax yu ñu fi nekk fii tey lañ fi ñëw, mu ne ma dama ñëw vraiment bugg a jàpp si liggéey bi. Ma ne ko amul benn problème, amul benn problème. Xam nga noonu tout temps dañu nekk vigilant aussi, parce que nit du jóge fu jóge rek nga ñëw mu ne ko dama ñëw jàpp si liggéey bi. Loolu yëpp dañ si bàyyi xel. Suñu xamee liggéey moo la takk jóg, da nga ñëw liggéey. Mais saa bu nekk dañuy bàyyi xel quoi, parce que ñenn ñi aussi donc wóorul quoi, wóorul, mais dañ si bàyyi xel. Am na ay taalibe yi nga xamante ne vraiment ay taalibe yu dëggu lañ, nekkuñ ci biir association bi, macha Allah, ñu bugg sëriñ bi moom jekk tàkk, macha Allah, bugg liggéey sëriñ bi. Ñoom tam suñu ñëwee, incha Allah, dañ leen dalal jàmm si kër gi, macha Allah, ñu nekk si waar bi comme yeneen taalibe, incha Allah. Soo saa yi bu ñu defee lu ñu war a def, su heure jotee ñu wàcc ci kaw, ñu respecté règlement ak sart yi nga xamante boobu la sëriñ bi tëral fii si kër gi, incha Allah.
Moustapha Fall, ki nga xam yow moom kenn dootu la présenté. Waaw, dañ lay bàyyi na nga sàdd ci sa kàddu, borom journaliste bu mag bi.
Jërëjëf soxna Anta. Fii kay defe naa ni sànni kàddu amatu fi. Li ñu waroon wax yëpp président wax na ko. Kàddu yi mu wax am na solo, kàddu responsable la, kàddu kilifa la. Day wone que ni rek lii ko sëriñ bi dénk matee na ko ba mu jeex tàkk. Xam nga Alseyni nag vraiment ñi ngi bëgg a yàgg ci kër gi. Maa ngi bëgg a def ci kër gi léegi 4 at. Kon xam nga loolu lu yàgg dëgg la. Taxawaayam am na solo. Il est très stratège également. Xam nga ku mën a jiite ab association aussi, ah kooku il faut être un management. Donc mën naa wax ni mi ngi def liggéey bu am solo fii ci kër gi. Kon suñu mbokku internet yi, ñi ngi am mbégte saa su ne, suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV di ànd ak yéen ci télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu, làmboog njëriñ ak le khalife général, le phénomène de l'univers, l'empereur, le maréchal, le bourreau des dëmm, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow. Kenn du moom. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaanal madame Sow la reine, di ko ñaanal prince Moule mu dem ba sut ay waajuram. Kon soxna Anta, dama lay daal di delloo kaddu gi.
Jërëjëf Moustapha Fall, kàddu bi rafet na. Ci biir loolee nag ñu daal di jébbal kàddu gi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci liggéey bi di mule mule yi. Nee naa la chaque jour lim bi day gën di yokk, chaque jour ku nekk yaa ngi daw jóge nag fépp ci Sénégal ak sax ci biti réew, rien que pour participer ci lii Addiya Doole bi. Comme sëñ Fallou, ñu dugg xool naka la mule mule yi di préparer tey 19e jour bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi ak sant bi?
Ay Fatou Gaye Moulay.
Fatou Gueye Moulé, ñu gis la ci nga xamante ni mooy Addiya Doole bi tey, lan nga yëg?
Waa, di am contentement ci sëñ bi rek, di am contentement bu baax a baax. Man moom lépp lu may def moom dama koy xeeb, wax dëgg fa Yàlla, ndax sëñ bi moom amuñu fayam, ndax moom borom baax la, wax dëgg fa Yàlla. Ku nekk gis na ci semaine bii nii suukaru koor gi mu génne, macha Allah. Di wax man personnellement rek, bi may yeggee suñu kër, wàcc ci oto bi, suñu waa ko ñi ma gis laaj ma fan nga jógee, may leen si kër sëñ bi laa jógee, expliqué leen, ñoo ma doon joxe suukar koor. Ma ne waa dañ koo ñaanal, te ñooñu ñi ko doon ñaanal, wax dëgg fa Yàlla, seen tànk sa dëggee wuñ fi, ndax si geste boobu rek contentement biñ ci am, ñaanal nañ ko bu baax. Waaw, ñaanal nañ ko bu baax a baax.
Saxoo di gis sëriñ boo xamante ni dafa raar, le fait que moom au lieu que nga jox ko addiya, waaye moom mooy yëkkati di la jox.
Jox, waaw, loolu moom dëgg la moom. Mooy li ma la wax rek, amuñu fayam, ndax li muy def si moom ñun mënuñu ko fay, mënuñu ko fay. Waaw, man maa ngi jógee Soprim, Soprim station, waaw, fa laay jógee di ñëw. Waaw, comme li muy wax rek, sëñ bi dafa am gëm-gëm si boppam. Waaw, am lu mu bëgg tamit taxawal ko di ko def, mu dëggu si moom, ñu fekk si ko si. Ñun tamit ñu bëgg ko, sopp ko te Yàlla rek tax. Waaw, man moom dama ko bëgg, sopp ko te Yàlla rek tax, waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi ak sant bi?
Ndumbe Diop.
Ñu fekk la si nga xamante ni mooy Addiya Doole bi, yow yaa ngi soog a ñëw wala?
Waaw, man maa ngi fi doog a ñëw. Waaw, maa ngi doog a ñëw kër Thierno Moule Sow.
Lan moo tax nga jóge, nga ñu bàyyi fépp tey nga ñëw fii kër El Hadj Thierno Moule Sow? Lan moo la gën a neex ci moom?
Waaw, man nag dama ko yàgg suivre si TikTok bi, ba dama dem ba dama ñëw def abonné ci rajo bi. Waaw, parce que dama koy suivre ba ay 3 heures du matin dama koy suivre. Encore tamit, macha Allah, mi dimbala doomu aadama yi, man naw ko ci lool. Ñu bëree fi yor ay milliards defuñu ko, menn moom rek lañ fi gis koo xam ne ci Mara moom mooy def lii. Tey jii boo ñëwoon tey jii nga soxla ko sax, boo gisee Alseyni dina la jàppale nga gis ko. Bu sa bët xonqee, boo ko laajee ñaanee dalay defal. Kon moom mi ngi defal néew li doole yi, ñi am sax mu ngi leen defal, asumaan ñi nga xam ne amuñu. Man maa ngi jóge ba Géejawaay, côté Yëmbal laa jóge, waaye jëf ji muy def nii moo tax ma gën a kontaan ci moom, moo tax ma ñëw daal di sukk jébbalu, mu doon sama sëriñ, ma doon taalibeem. Du ko bëgg nag sama biir xol, te li ma bëgg du caaxaan, du li ma bëgg ni du caaxaan. Loolu tax ma gis Alseyni na ko Alseyni, waaw, ma ne ko tey man damay bokk ci soxna yi nga xam ne day ñëw pour liggéeyal sëñ bi. Waaw, loolu tax tey jii ma ñëw tey jii nekk ak soxna yi, tase ñëw nag fekk si soxna yoo xam ne macha Allah dañoo baax, parce que ibbi kaf ree daal laa fi gis, mag ak ndaw ñëpp macha Allah dañuy kaf dañuy ree. Kon nag lépp la, lépp Thierno Moule Sow la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko fi bàyyi ba ci kanam, Yàlla bàyyi ko ba ci kanam ak kanam, di ko ñaan wér gi yaram ci barke Seydina Mohamed.
Mbokk internaute, soppe yi ak téléspectateurs yi, ba tey ñu ngi ci présentation li nga xamante ni mooy préparation ndogu bi kër Thierno Moule Sow. Ginnaaw ba ñu jógee fi nga xamante ni fa la ñuy defaree sandwich bi, dañuy ñëw utal si fi nga xamante ni mooy café gi. Nee naa la kër Alaaji Thierno Moule Sow, chaque jour li nga xamante ni mooy li ñuy defar dañ koy gën di yokk, chaque jour dafay gën di neex, chaque jour dafay gën di baax. Ci biir loolee nag ñu daal di dem xool Fallou ki nga xamante ni mooy Matar ak équipe am, ñu xool tey ban anam la ñu nar ñu defaral li nga xam mooy café kër Alaaji Thierno Moule Sow. Matar, ñu fekk la fi nga xamante ni miin nañ la fay fekk ci premier jour ba 19e jour bi, ngeen nekk souvent si liggéey bi, te dama gis souvent seen force da ngeen koy gën di yokk, souvent da ngaa gën di takku, ngeen gën a taxaw yow ak sa équipe bi yëpp, macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum Anta, ñu ngi lay ziar, di ziar waa télé bi yëpp, di ziar Fallou caméraman bi, di la ziar yow tamit, di ziar tamit télé bi yëpp, bàyyiwuñu kenn.
Di ziar tamit sunu sëriñ, macha Allah, Alaaji Thierno Moulay Sow, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal kooru jàmm, di ñaanal aussi madame Sow la reine, macha Allah, di ñaanal tamit presse Moulay, le futur roi, di ko ñaanal, di ñaanal taalibe yëpp, macha Allah. Fu taalibe mën a nekk rek di bëggee Thierno Moulay Sow rek, ñu ngi lay ñaanal, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ziar waa kër gi yëpp, di ziar tamit mbokk taalibe yi ma àndal ci liggéey bi, nga xam ne boobu ba léegi, macha Allah, ñoo àndandoo liggéey bi, kenn demul bàyyi sa morom, macha Allah. Ñu ngi ci café gi, ñu ngi ci dute bi yëpp rek, macha Allah. Waaw, fu waay mën a nekk tamit, bu heure ndogu jotee rek, tàllal nañ la loxo, fii lañ ñuy fekk ñoom ñëpp, macha Allah, di ndogu si. Muy initiative bu rafet, ki ko def nag di Alaaji Thierno Moulay Sow, king of the king, king all the king, mi nga xam ne fa tabaarakallaahu weeru koor gi gis ngeen ni mu ko doxalee, ndaxte nee na lépp lu ko suñu borom defal rek, li ci ëpp doole maanaam ci weeru koor la ko gis. Moo tax weeru koor bi da koo wormaal, da koo jox gëdd bu rëy, ba pare nag fas yéene cee leel miskin yi. Te ku ne dégg na li Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wax ci jox jullit mu lekk, daanaka moo gën tabax jàkka, moo gën tabax ay juma, macha Allah. Kon ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool ak njabootam gi yëpp, di ñaanal taalibe yëpp, macha Allah. Di wax ne Anta, kontaan nañ trop ci liggéey bi, kontaan nañ trop, ñu ngi rafetlu bu baax tamit ni ngeen koy doxalee yéen tamit, macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Waaye yàgg sa équipe, chaque jour comme ni ma ko waxee rek, yéen a ngi gën a defar. Tey ci boo doon wax ci xayma bi, ñaata ngeen defar ci café?
Waaw, café bi comme niñ ko doon defee rek, xam nga sëñ bi moom dafa jëndoon café gu bëree bëri, waaw, jënd suukar su bëree bëri, macha Allah. Nag daanaka dañuy natt rek lu ñu xayma daal ba xam ne lii buñ ko defee dina satisfaire mbooloo mi fiy teew ak jàkka yi ñuy yóbbu ak jumaa yi, macha Allah, ak hôpital yi aussi. Dañ koy segg rek, ñun moom amuñu arrêt quoi, dañuy tàngal di segg rek. Waaw, ba daal gars yi ku ñëw bu soobee Yàlla di nga fi fekk café, di nga fi fekk meew, di nga fi fekk dute, di nga fi fekk tamit ay sandwich yu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñi ci waañ wi ñu ngi ci kaw, waaw, ñoom ñooy préparé yooyu. Mais ñun ëhlu café gi moom, macha Allah, café gi tubaarkàlla bëri na lool, mi ngi ci biir stock baa ngi fi, jeexul xaajul, dañuy segg rek. Waaw, ñun dañuy segg rek, waaw, dañuy segg rek, ndax sëriñ bi nee na na bari. Waaw, amul limite daal. Waaw, mbiri Alaaji Thierno Moulay Sow nag moo demee noonu, utalu ko limite moom, ndax yoon wu jëm ci Yàlla moom amul limite. Waaw, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi, di ñaanal taalibe yëpp, di ñaanal ñëpp rek, ah, kooru jàmm. Waaw, noonu la demee.
Lii nag lañ leen doon wan, doon leen ko topp ci li nga xamante ni mooy préparation kër Alaaji Thierno Moule Sow, l'homme social, ki nga xamante ni baaxam nee naa la am na commencement waaye amul fu mu yem, parce que à chaque fois li mu doon def ci lu baax da koy gën di yokk, daf koy gën di wane. Waaye itam ñi nga xamante ni ñoo ko topp, tarbiyu ko, di jaar ci ay tànkam, fu mu leen liñ leen wax yëpp ñu daal di ciy nekk di ko liggéey. Ngeen teg foofu seen baaxam ba ci kanam tuuti ñu daal di leen wan li nga xam mooy ndogu bi.
L'équipe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, vous souhaite un excellent ramadan.